Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di nuyu Seyd Cheikh Ahmed Tijani mi nekk ci caméra bi, nuyu Serigne Mansour ak mbooleem téléspectateur ak personnel bi nga xam ne ñi ngi nekk ci Al Misbah. Ñaan Yàlla mu defal leen jàmm. Mbokk yi, tey ñi ngi suñu ñeenteelu dars, nekk suñu ñeenteelu numéro ci Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiallahu anhu. Gis nga, bii passé ñi ngi taxawoon ci xadis bi nga xam ne moom la ñu doon jàngalee jàngoro yu nu mën a gane si, jàngoro yu ñu mën a gane si ba yàqal nu diine, comme na mu yàqalee woon xeet yi nu jiitu woon. Waxoon nañu jàngoro yi, bañante gi ak iñaanante gi, ak ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko porter te duñ ay nit yu yelloo porter diine. Businessman lañu, dañu ñëw ci diine ji di business. Mooy ñi nga xam ne ñoom la tuddee alxaaliq, waaw, watkat yi nga xam ne diine la ñuy wat ak jikko ju baax, wane ne lu yàqu ci diine ji ñoo ko yàq. Léegi nag mi ngi dellu si waat tey ci ñeenteelu tomb bi, waaye joxoon nañu médicament. Médicament bi ñu joxoon mooy nañu bareel baatu jàmm bi ci suñ biir, su yàggee rek mu jural nu jàmm, bëggante am, soppante am, iñaanante dàqu, bañante dàqu, ñu mën a dund diine bu sell. Mu ne wa fi qawaacidi tasawufi ala wajhi jamcu bayna alshariati walxaqiqati li sayidina Zarruqi fi alqaacidati sadisa achara. Nee na boo demee ci téere bi ñuy tuddee qawaacidi tasawufi, gis nga, waxoon naa la honnêteté intellectuelle bi muy def, bu jëlee wax ci téere sàngam day indi téere bi, bu amee ku ko wax day wax ki wax wax ji. Mu ne imam Zarruq moo def téere bii nga xam ne mi ngi ko def ci wàllu tasawuf ak niñ war a boolee sharia ak xaqiqa bi. Ngay dégg ñu naan la ñuy sharia la ñuy dund, ñuy xaqiqa la ñuy dund, ça c'est faux, mënunoo taxalikoo, dañu war a ànd. Mu ne boo demee ci téereem boobu da nga fekk ca qaacida fukkeel ba ak juróom benn, da nga ca fekk muy junj lii ma lay waaj a wax. Nee na ida kaana bacda almiatayni fa man kaana indahu shay'un min kalaamina falyadfinhu. Waaw, mu ne ñun waa tasawuf, imam Zarruq mooy nettali, ñun waa tasawuf, Seexul Xaaj Malik di ñu ko jottali, bis bu ñu demee fii ak 200 at, 200 ans, te am na ba pare, sunu wax yi nuy wax ci wàllu Yàlla, ku ko am nanga ko nëbb. Sunu wax yi nuy wax ci wàllu tasawuf, sunu wax yi nuy wax ci wàllu Yàlla, moom ca jamonoom, mu ne fii ak 200 ans, ku ma ko xamal nanga ko nëbb, ku ko xam gasal ba mu xóot nga suul ko, ndax laajatu ko. Allahu akbar, laajatu ko. Te kat xam nga lan mooy tasawufam? Mooy lu pur li ngay dund na yonent daan dundee diine ak i saxaabaam. Tasawuf du théorie, ab dundin la, maanaam aw melo la, aw melo, aw melokaan la, te moo di jikko ya yonent bi yoroon, jikko ya saxaaba ya yoroon, ak di jéem a inspiré niveau ban yeggoon di jaamu Yàlla, ngay jéem a inspiré wu ci niveau yooyu pour di jéem a jëfe. Mooy waggar gi ngay waggar ci diine ji, du mooyu lépp, jublu Yàlla képp, bañ koo rax ak dara. Loolu mooy tasawuf. Lii la de, xola, du kurus, du mbubb, du sikkim, du kaala. Mooy fabu fabu rek jëm ci Yàlla, dëddu lépp. Loolu la ñuy tuddee ni kii suufi la. Ñooñu nag dañuy am ay xaalaat ak ay wax yoo xam ne seen niveau dafa kawe, kawe gu jéggi dayo par rapport ak ñun ñi nga xam ne dañoo bakkane. Suñuy wax ci xel la yem ak ci làmmiñ ak bakkan. Ñoom seeni wax dafa dépassé loolu, seen kàllaama Yàlla mooy waxee ñoom. Dañuy dem ba benn jamono nag seen wax yooyu day rëy ci ñun, rëy goo xam ne yow Doo ko sax mën interpréter, doo ko sax mën dégg ba di ko jéem a wax. Mu ne jamono bu ñu amee 200 ans, 200 at nag, wax yooyu booyo boo ngeen teg ko ci suuf, booyo boo ngeen teg ko ci suuf. Xolo bi muy wax loolu jamono yooyu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innahu yasiru zuhdu nnaasi fi kalaamihim. Mais ne ndax dañuy yegg ci jamono boo xam ne nit ñi li ñuy tuddee dëddu àddina, xam nga wax naa ne léegi tasawuf mooy dëddu àdduna jublu Yàlla. Mu ne nit ñi seen dëddu àddina ci làmmiñ yi la yem, ci làmmiñ yi la yem. Dëddu àddina, man kay dama dëddu àddina, nañ leen dëddu àddina, dëddu àddina. Gis nga dëddu googu, loolu génnee ci catu làmmiñam wi, dëddu jeex na, fa la yem. Xol ba dëdduwul, xel ma dëdduwul, cër ya dëdduwul, daraam dëdduwul àddina lu dul catu làmmiñam wim ne dëddu àddina. Nee na foofu la nit ñi di yegg. Waaw, foofu boo fa yeggee yow, wax yooyu bàyyi ko. Li sëñ ab daan wax ni ku mënul dara ci yàpp lu sa yoon ci yax, ku mënul dara ci yàpp lu sa yoon ci yax, koo xam ne amoo bëñ, siiñum kese nga yor, xam nga doo lekk yàpp. Yow bu ñuy xëccoo yax doo ci bokk, nañu waxante dëgg. Loolu lay wax nii ne dëddug nit ñi mujj jamono ci catu làmmiñ yi la yem, mooy amatuñu bëñ sax yu nu màttee ba mën a lekk yàpp. Fagaru gi mag ña amoon jëm ci Yàlla, fagaru googu da ngay gis ne day réer. Allahu akbar. Moo tax nee na ko amoon ci kàddu yooyu doon ko jaay, booy boo nga lalli, waaw, day lamb de, doo gis ku ko jënd. Nit ñi xam nga lu ñuy wër, fu luxe ak lu luxe, loolu rek la ñuy wër. Mu ne wa maabuduhum butunahum, seen yàllaay bopp la ñuy jaamu. Xam nga luy seen yàllaay bopp? Mooy seen biir. Ku ci nekk loo def ci sa biir ngay wut, moo la gënal lépp loo mën a am. Li coow li di bëri yépp, nee na biir yi dong la ñuy jaamu. Daw gi suba ngoon, guddeeg bëccëg, fajar gi, lu ñu def ci biir yi dong la. Dëgg la de, dañoo war a daw def ci biir yi, waaye daw def ci biir yi du la teree daw jëm ci Yàlla, du la teree daw jëm ci Yàlla. Mais biir bu la teree dem ci Yàlla, biir boobu alag na la. Waaye ñun li ñuy daj ci àddina pour def dara suñu biir, bu ñu ko dajoon ci wàllu Yàlla, ñooy raw mag ñi niy wax. Mag ñi li nu daj ci Yàlla, maanaam ñun li ñuy daj ci àddina pour def dara ci biir yi, li ñuy daj ci àddina pour tabax kër, li ñuy daj ci àddina pour jënd oto, li ñuy daj ci àddina pour tukki, mag ñi dajuñu lu ñu toll pour dem ci Yàlla. Coono bi mag ñi def ba yegg ci Yàlla, ñun ful nañ ko ay yoon pour am àddina. Xaw ma dégg nga ma wala déggoo ma, waaye wallahi li ñuy daj ci géej gi, di ko daj ci terrain de football yi, di ko daj ci lamb ji, di ko daj ci boîte yi, di ko daj ci politique bi, genn wàll ga bu ñu ko dajoon ci Yàlla, egg ci Yàlla ba mag ñi ni yéem ñëpp, ñu tolloog ñoom daraja mbaanu romb leen. Mais malheureusement li ñu gënal mooy di bàkk mag ña te nanguwuñoo sonn coono ba mag ña sonnoon. Moo tax mu ne ku am jëwhër, ku am wurus ma mag ña yoroon, booya boo denc te xam ne du jar, parce que du loolu moo toll tey ci jamono. Cheikhul Xaaji Malik nag ne noonu la continuer wa adad al ashya taqdi bi fasaadi al amri xata yaxruma bathuhu li xamlihi ala gayri ma qusida lahu. Nee na noonu la continuer di lim yàqu-yàqu yi, di lim yàqu-yàqu yi, di lim yàqu-yàqu yi, waaw, ba yegg ci na nag yenn sew-sew yi nga xam sax ci wàllu tasawuf ak sa digganteeg sa boroom, soo ko amee daanaka bu ko jox kenn lu dul ku ko wut si. Képp koo xam ne nag natt nga ko ba xam ne Yàlla ñor na ci moom dëgg, Yàlla dëgg ko ñor, caaxaanu ci, wutul àddina, Yàlla rek lay wut, nga natt ko mu dëggu ci moom, lu dul kooku bu ko jox kooku, nga jox kooku. Soo ko deful nag, koo dajeeg ne ko ma jox la secret, waaw, kaay ma defal la nangam, kaay ma may la fatxu, kaay ma defal la kashfu, kaay ma yóbbu la ci Yàlla, nee na da nga mujj mel ni ka baa'ihi sayf min qaatii tariq, da nga mel ni kuy jaay jaasi ay agresseur.
Agresseurs yi dogale nit ñi di leen jam ay jaaseeg, di leen caw ay jaasi, di leen jam ay paaka. Yow miy jël xam-xam bi ñu yaakaar ne xam-xam bu sell la ca mag ña, nga jox ko ñooñu, yow yàkki jël jaasi jox ko agresseur bi muy agressé nit ñi, yéen a yem. Parce que yaa fexe ba jël lii nga xam ne ñoom mën nañ ko exploiter di ci noot ay nit, nga jël ko jox leen ko, ñu koy mbubbee diine ba di ci exploiter, di ci agressé ay pas-pasu nit. Moo tax agresseurs yi soppeeku nañu. Ña daan agressé, ay chaîne la ñu daan dagg di yóbbu, ay kalpe la ñu daan dagg di yóbbu, waaye léegi ñiy agressé pas-pas la ñuy taf. Te yaa leen jox lu tax ñu mën a tafu pas-pasu nit ñi. Wa hada xaalun kathir min annaas fi lwaqti. Nee na lii nag mooy xaal bi nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy li tasaaroo ci jamono, te lii moo nekk ci nit ñi nag, bu dee dëgg rek la ñuy waxante. Waaw, ataqadu ilmuhum arraqaiq wa daqaiq sulaman li umurin. Mu ne wutatuñu xam-xam te Yàlla tax, jàngi wuñu te Yàlla tax, sew-sew bi ñuy sonn ci xam, xamuñu ko parce que Yàllaa tax, dañuy jaamu Yàlla de, dañu koy wut pour def ko échelle pour defar seen affaire. Allahu akbar. Sonn ci njàng, sonn ci xam, sonn ci daw di wutali sëriñ sa, te ndekk doyewu ko dara lu dul échelle la ko def pour yéeg ci kaw mën a àjji àddinaam teg. Loolu nax la, loolu wor la, te loolu Yàlla dong lañ ci théoriser nit ñi. Waaw, di leen théorie rek, ñu defe ne yow da ngay yegg ci Yàlla. Ba demee xadara sàngam, maqaama sàngam, nii nga koy dundee, sooy gis yonent bi nii, soo toogee ci mbalaan mi nii, te fekk li ngay wax dara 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 du ci dëgg. Yër nga rek la nitu Yàlla ya mosoon bind ko, nga ñëw këru ko di waxee seen làmmiñ. Boo mosee Yàlla, soo xamee Yàlla, soo yeggee fatxu bi nii, da ngay fannaawu, te fekk wallahi da nga ko këru rek, waaye dunduloo ko. Mu ne foofu la nit ñi yegg. Loolu nag li tax ñu di ko def, fiir lay doon, ñu di ko fiiree nit ñi pour ñu wër leen, ñu di leen jommal, naan la dama lay xamal Yàlla, dama lay defal fatxu, dama lay yóbbu ba nga fannaawu, après nga baqaw, ma def la arif billah. Loolu kenn waxul ne amul. Arif billah lu wér la, mboolem maqaama yu nitu Yàlla di woote yépp dëgg la. Waaye dañu yegg ci jamono boo xam ne ay businessman ñoo ñëw di nax nit ñi ci baat yooyu nitu Yàlla yi di wax, ñu gëmloo nit ñi ne ñoom dañ caa yegg te yeggunu ca. Fekk ay agresseur lañu, ay tafukat lañu, ay sàcc lañu, pas-pasu jaam ñi la ñuy tafu, jël nit ñi teg leen seen wat, def leen essai yéeg pour defar seen affaire. Loolu la Cheikhul Hadj Malick wax. Li istihwaai qulubi al amma wa aqsi amwali zalamati. Mu ne li tax ñu di ko def tamit pour mën a bijj xolu nit ñi, nit ñi bëgg leen. Luñ mën a def pour nit ñi sopp leen dañ koy def. Luy maye mbooloo rek ña nga ca. Moo tax gisoo leen ni ñuy wutee mbooloo léegi. Waaw, luy maye mbooloo ak lii tax nit ñi bëgg leen, da leen di jaral sax ñuy jëfandikoo yoo xam ne pour que nit ñi jublu leen rek, ak di waxee façon boo xam ne pour jommal nit ki rek mu topp la. Loolu lu ko jar te ngaa topp, yow da nga war a toppaate, ngay wut ko la topp. Lii mooy jàngoro ji ne ci diine ji. Kiñ war a defar pareegul nee na day defare, ki war a topp toppatul nee na nañ ko topp. Mbir mi kañ lay saafaraw? Yow malaat nga dem hôpital, ñu war laa faj, nga ne da ngay faj docteur wala da ngay faj malade ya fa ne. Lii mooy problème mu tasawuf. Waaye tasawuf kenn waxul ne amul, am na. Waaye malade yi ñoo ñëw ne dañuy faj malade yi te gisuñ docteur yi, parce que docteur yombatul nag. Dégg nga de, nee na itam waxtiqaari almasakini wa tamakkuni min muharramati bayanatin wa bidain zahiratin xatta anna baadahum xaraja min almilati wa qabila minhu aljuhalu dalika biddiaai al irthi wal ixtisaasi fi lfanni, nasalu llaha alsalaamata bi mannihi. Cheikh El Hadj Malick mu ne ci lii la ñuy sukkandiku ba yegg ci ku ñàkk moom defuñ la nawle. Boo yoroon milliard, loo bon bon, loo saay-saay, seen waay nga. Moo tax am na sëriñ soo xam ne xoolal seeni xarit rek, ku dul milliardaire doo millionnaire, du ñu wax ak yow téléphone, duñ toog ak yow, amuñ sa jot sax. Waaye bu dee borom alal nga, xoolal Nekkal tojkatu dëkk bi, foo tollu yàgg ñoom la. Loolu musiba la. Mu ne waaye miskin yi dañ leen di xeeb, maanaam ñu ñàkk ñi dootuñu leen nawloo, dañ leen di xeeb, duñu sax toog ak ñoom. Nee na itam dañuy dem ba lu xaraam dootuñu ko aayal. Da nga leen di gis publiquement ñuy jëfandikoo lu xaraam te duñ ko nëbb. Ñaata yoon nga mën a gis kuy woote woo diine, nga gis ko muy def lu xaraam te kenn du ko wax? Lu tax kenn du ko wax? Parce que dañ jàpp ne xam na loo xam ne su paree rek am na fu muy jaar Yàlla. Nee na ak sukkandiku ci ay bidaa yoo xam ne amul benn sësuwaay ci diine ji, léppam bidaa la. Bidaa yoo xam ne kenn mënu koo lay, mu jël bidaa yooyu teg ko ci kaw diine bay violer teg ci diine ji te kenn du ko dindi. Nee na ñii ñoo mujj nekk ci mujj jamono. Nee na ñu réer ñépp riir wuti leen, ñi nga xam ne xamuñ li xew ñépp riir daw jox leen seen bopp, ñu téye ñooñu di leen exploiter, parce que ñoom it loolu la ñu bëggoon, mooy dañu bëgg a defar seen àddina, te xam nañ ne bu ñu dóorul gaañi affaire bi du sotti, ñu fexe ba nax leen. Te Cheikhul Hadji Malick daan na wax ni nit ñi jaamuwuñu Yàlla, kumpa la ñuy jaamu. Waaw, moo tax ñoom loolu dañ ko xam, dañuy obligé daal di ump nit ñi. Benn dañuy absenté, doo leen gisati, heure buñ génnee jommal la, di waxee ay xuraafaat yoo xam ne di la nettali ay gént, di la wax ay riwaayaat yoo xam ne du seeni wax, waxuñu njëkk ñi la, ñoom dañ ko doon dund, ñoom dañ koy wax. Ou bien nga am honnêteté bu toll ni ne leen lii may wax dama koo yër dong, yëguma ko, dama bëgg ñun ñëpp ñu takk suñu ndigg pour jéem a yegg ci niveau bii. Sëriñ loolu lay doye ay taalibe, mooy taalibe nawle la bu lay wéttale pour nga yegg ci Yàlla. Moo tax moom ba mu waxee lii ñuy def daal di ne nag maa ngi ñaan Yàlla, wala ñi ngi ñaan sunu boroom mu musal ñu ci musiba wu mel nii, ci xéewalam ak i mbaaxam. Yàlla nañu musal ba bu ñu bokk ci ñi nga xam ne nii la ñuy def, au lieu ñu dundal diine dañuy dundee diine. Yàlla buñ bokk ci ñi nga xam ne dañuy dundee diine waaye dundaluñu diine. Kon mbokk yi, yii mooy jàngoro yi nga xam ne moom la góor gi di cité ci Kifaayatu Raaxibiin, te ñan yaakaaroon ne ñoo war a faj ñoom ñooy ñëw di ko def, te mooy feebara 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 feebar ba ngaana ba koo jege wàllu ko ba pare woo nit ñi ne danga leen di faj. Taalibe yi di daw ji ñëw ngay yokk seen jàngoro. Am na sëriñ soo xam ne boo leen jegee yow sa jàngoro day yokk yow. Loo bëggoon ci Yàlla kas néew day dañ, loo bëggoon ci yonent kas néew day dañ, loo amoon fabu ci diini di góorgóorloo kas néew sax day dañ, parce que ñoom dañoo feebar. Ku leen jege ñu wàll la feebar, te ñooñu ñoo dajale mbooloo yépp. Nee na réer gi ngay gis ci dëkk bi yëpp lee ko waral. Kon mbokk yi, sunu ñeenteelu darsu bi tey fii la woon ci kifaaya bi. Mën nañu taxaw foofu teg sunu baaraam ba nu dellu si waat ak jàmm ñu yeggale darsu yi insha allahu taala. Yàlla nañu Yàlla may ñu mën ko yeggale ak jàmm. Sëriñ Mansour ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yeggale seen mébét ci fi ngeen bëgg liggéey bi yegg fa, Yàlla na ko Yàlla def. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم